Xam nga na fi liñ doon wax ne ñii duñu ay homme d'état, dénk leen réew danger la. Fa lañ toll nii. Moomoo, c'est vrai, barki démb bi ñuy wax fii, mu ngi doon wax ne fonds politique duñu lu ñu war a weer ci mbedd. Foofu di ñu fàttali le cas de Khalifa Sall. Khalifa Sall, maa nga woon ca audience ba bañ koy àtte. Avocat mi ñi fa nekkoon, bu ñuy fàttaliku, dem nañ sax ba koy wax waxal pour nous faciliter la tâche. Mu ne su ma waxee damay weer ay boroom kër ak ay kilifa, du ma wax, naa dee ci kaso bi. Ñooñu ay homme d'état lañ, am sutura, am sutura. Nit koo xamante ne foo ko fekk day weeraate, day xaste, day sosalaate, day yàqaate, nga jël ko dénk ko, teg ko ci position boo xamante ne nii dafay xam dara ci état. Lii mooy danger wu jox Ousmane Sonko ay responsabilité ci réew. Ñàkk xam-xamam nag gën a doonati musiba, parce que xam nga nit mën naa bon, nga dénk ko muy def ndax bon, ndax mbonam. Mais imagine nga bon ba pare xamoo dara. Ñaar yi ku ko boolee nga jox ko réew, yow lor nga nit ñi. Maanaam xamul dara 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 dara. Xam nga fonds yi mu bëgg a wax keroog, maa ngi ko doon wax benn farandoom, ma ne ko maanaam ñun suñuy wax ak yéen di leen wax ne xamul dara, du ngeen ko mën a gëm, parce que au pays des aveugles, les bornés sont rois. Vous êtes un peuple aveugle. Pastef, c'est un peuple aveugle. Malheureusement, Ousmane Sonko, c'est le borné. Léegi il est le roi chez eux. Comment ANRAC, agence nationale xaw ma lan pour Casamance, mais li muy wax noonu moom la bëggoon a wax de, bi mu naan décret 2004 11 84.
Décret ba nekk te 2004 la.
Décret bi créé woon agence boobu 1er juillet 2004, décret 2004 802 la su ma juumul. Ou 82, 802 ou 82, je sais plus. 1er juillet 2004 moo créé ANRAC, parce que ci jamono boobu maître Wade xamoon na ne situation Casamance, guerre bi du moom ngay fay situation bi arrêté. Dafa am lu ko causé. Mu jàpp ne ñàkk si la, enclavement ci la. Yoon bu bon bi moo indi enclavement, kon loolu ci la. Bu ñu bayee ba pare, mbay mi fu ñu koy yóbbu, loolu ci la. Ak ñenn ñi nga xamante ne nii dañ leen a considéré woon comme ay rebelles, société bi rejeté leen, amuñu ci lu ñu jàpp. Ñooñu tout le temps mën nañ dekkalaat xeex bi, parce que xeex bi mooy seen benn activité. Ci la créé agence bi, génne fonds yi, yóbbu ko fa pour ñu gérer problème yi, gérer tali bi, gérer yenn affaires yi ñuy gérer ci suuf.
Mu am un programme bien défini.
Bien défini. Mais am ñu ñuy gérer ci suuf, mais am ñu ñu déloger, jëlee leen foofu noonu, indi leen Ndakaaru fii, jox leen ay kër. Loolu lépp dañ koo defoon ci sutura. Fonds boobu di continuer di dund. Yenn saa yi ay problème am Casamance, ñu jël dem régler ko. Déminage bii muy wax ci la daan bokk. Parce que xëy ba xam fu miin nekk, nga war a toog ñuy voter budget pour yóbbu ko ministère de l'Intérieur, mu dem forces armées pour ñu dem doog a régler mine bi, da daan poser problème.
La sensibilité, Ahmed, et la dangereuse, nit ñi nattuñu ko sax, parce que dafa impliquer l'armée nationale sénégalaise. Alors je ne comprends pas comment
Léegi nag ci lii la bëggoon a wax. Comme malheureusement amul xam-xam, daawul seetaan journal, daawul déglu rajo, daawul liir li xew ci réew mi. Keroog ba ko réew mi intéressé ngir bànneexu boppam lay doog a lijjanti li fi xew. Xamul histoire réew mi. Léegi nga becc lii ci kanamu askan wi, ci ay wax yu amul benn sens, ngir bëgg a layal sa bopp, ngir bëgg a layal sa bopp kese tax nga jënd lii teg ko ci kanamu askan wi, indi fi coow loo xam ne jaru ko woon. Maintenant nag, ni ma ko waxee sànq, c'est le dàggasante et le teesante à l'état pur ñoo fi am. Dàggasante, teesante à l'état pur, parce que ñoom dégg naa tey dinañ jénn tontu après dàggasante bi ci ñoo xamante ne nii situation réew mi fi mu toll, nit ñaa ngi sonn, nawet baa ngi nii, baykat yaa ngi jaaxle, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ñu dugal nit ñi ci guuta boo xamante ne nii maare day taale, kenn xamul kañ lañ ciy génn. Li may wax chaque jour, Yàlla nañu Yàlla musal ci Ousmane Sonko ak ñi ko faral.
Mais njubluwaay li, Fatima, lu ma jaaxal la man personnellement moo di j'ai entendu Diémé ci cette TV, si je ne me trompe, di wax ak Maïmouna ne au moment où Ousmane disait à tous les ministres bu kenn jënd oto, nee na moom otoom dafa paana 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 paan ba dañ ko daan dépanner. Moom, il vient de découvrir que moment boobu Ousmane amoon na 1 milliard 700 millions de francs CFA comme fonds. Moment boobu Ousmane dem na ONCAD jënd ay oto d'une valeur de 900 millions. Moment boobu njubluwaayal Ousmane ci vous serrez la ceinture et moi je me réjouis des privilèges de l'État, lan la ci jublu?
Nafi, le Sénégal est mal barré. Njubluwaay li duma ci dugg, waaye li ma leer ba leer ma mooy ne Ousmane ak ñamu àndaloon yépp ñoo nekkandoo ci même panier bi. Lii bu yàggee sax, est-ce que sénégalais yi duñu jàpp ne lii association de Parce que lii nag, wax dëgg Yàlla, dafa niru association de malfaiteurs.
malfaiteurs la? Amul beneen.
Démb ñu ànd, Ousmane am ay fonds, fonds yi bari lool. Ñoom ñi nekk ak moom ci biir gouvernement bi xam ne Ousmane am na fonds yooyu, moo xam provenance fonds yi fan la, moo xam fan la fonds yi jógee, moo xam fan la ko Ousmane dugal. Mais ñoom tey lañ ñu soog a wax ne ñoom xamoon nañu ne Ousmane am na fonds yooyu. Waaw, lan moo tax ñu àndoon ci ak moom ne tekk? Moi, c'est ça en fait mon problème. Man lii mooy li nga xamante ne mooy sama problème. Tey kuy mere wala kuy wax, déedéet, bul joxoñ Ousmane kese de. Kenn du fi joxoñ Ousmane kese. Ñoom ñëpp dans le même trou. Kumba tanewul dëggan. Li olof naan tane amul kër bukki.
Sàmbaay bàcc.
Sàmbaay bàcc, looloo fi am nii. Tey mënuma concevoir tey am njaay joxal jóob gi ci place publique bi, kii bu demee télé bee, kee dem ca télé ba ca des, ñuy tontu wante di xasante, foog ne ñun lañ koy def. Déedéet, seen bopp lañ koy def. Ce qui se ressemble s'assemble. Ñoom ñoo àndoon ca ba muy neex safkaani, kon nañ ko assumer. Ñoom ñoo àndoon ak Ousmane ci fond ya mu doon yóbbu ca primature, moo xam lam cay def. Ñoom ñoo nangu woon lépp lu Ousmane teg seen kaw. Kon ñoom ak Ousmane différence amu fa. Ñoom ak Ousmane benn lañu. Tey qu'il ne vienne pas nous dire que Ousmane moo def lii, moo def laa, moo def lee, moo doon def nii, moo doon def naa. Non, non, bu ñu ñëw fii di ñu wax loolu, parce que ñun duñ dégg loolu, parce que ñoom ñëpp benn lañu. Et nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi sénégalais yi fal moo ngi toog di seetaan Pastef ak Kiiraay ñu nekk ci place publique bi di waxante nu mu leen neexee, fu mu gën a ñaawee ñu waxante ko, ku ci nekk di weer sa morom. Fii kenn weeru fi kenn, yéen ñëpp seen bopp ngeen di weer, parce que mburu faf ko fëriñ. Yéen ñëpp a yem, kenn amul kenn ku ci gën ci réew mi. Ci yéen ñëpp nag laay waxal, amul kenn koo xam ne gën nga ci réew mi. Yéen a yem. La Ousmane doon def démb, da ngeen ci àndoon ak moom. Tey bu ay jafe-jafe amee, ngeen bëgg a weer Ousmane, bëgg a jël Ousmane teg ko ci kanam, au devant de la scène, ne moom lépp moom la. Man duma ci d'accord. Yéen ñëpp lay indexé, parce que la mu daan def, ñun ñu yàgg a toog di ko wax, yéen da ngeen ko daan bañ ba di ñu ci bañaale, ñun ñi ko daan wax. Kon tey du ngeen xëy bëgg a jël li bon lépp defloo ko Ousmane. Déedéet, yéen a ko bokkoon def, yéen a àndoon. Yéen a àndoon ba Ousmane di wax ak yow téléphone, yow Mimi Touré, ca kaso ba.
Waaw.
Ba ñu xëyee di defal Farba Ngom dossier téléphone, yaa ngi fi woon. Te waxoo ko woon.
Yàqoo weerante la.
Yaa ci àndoon ak ñoom kon. Kon tey bu leen xuloo rek di ko def xuloo mbalit, lu waay këpp, lu waay buub rek këpp sa morom. Déedéet, ça va pas se passer comme ça, parce que ñun dofuñu, ay borom xel la, ñun ay nit lañu. Dañu am xel et nous on sait, et kenn duñu ko teree gëm ñun que yéen ñëpp vous êtes pareil, amul ku ci tane sa morom, benn kese ngeen. Fii Ousmane gënul kenn, yéen it gënoo leen kenn, yéen a bokk yem, mburu foofu ko fëriñ. Bu 2029 fee, incha Allah, les Sénégalais sont là, nous Sénégalais. Nous sommes là et ñoo ngi gis li nga xamante ne moo nekk di am et ñoo ngi analyser bu baax a baax di je retiens nag, parce que suñu carte kese lañ am. Suñu carte kese lañ am. Yaakaar ga ñu amoon ba teg leen fi tey, ñun xam nañu ne ñun ñoruñu leen en fait, yéen seen boppa leen ñor. Parce que Mimi, ba ko Ousmane tuddee, taqal ko ca ay fonds yu mu créé leen boppam ca CSE, dafa génn doogay waxal Ousmane ay mbiru téléphone ak ay mbiru organisation report élection di ñu junj. Ñun soxlawuñu ko ñu junj. Xam nga lan la ñu soxla? Li tax ñu fal leen ngeen ne ci 2029 si boppam des na. Li ci des nag mooy ngeen jéem a ut bilan.